Bii dafa mel ni cere la de bii. Bii nii bii. Jee daa mel ni bii cere la de ah. Bii nag.
Ah bon, ñu ngi ko jaay 3500.
Bii nii.
Waaw, xale yi ñooy sol, xale yi ñooy sol.
Ah mais xale yi xanaa di ngeen wàññi prix yi nag.
De ñun sant pas ñun ñu ko jaayee rek. Ñun bu tey bu ñu ko jeexalee ñu jaayee woon ñu ko douzième bi.
Instant bi ñaata lay jar nii?
Bi ñu ko jaayee 3500.
3500. Léegi bu fekkul match amul dara amul, ñaata ngeen koy jaayee?
Ay 1500 lay génne.
Mais yéen Sénégal dem final ah, yéen ngeen war a wàññi wala ngeen maye, yéen ngeen di yokk.
Yow bala ngaa xam mooy bàyyi ba trophée bi ñëw.
Balan ñëw?
Trophée bi ba coupe bi ñëwee.
Da ngeen di gën a yokk.
Yaa ilaha illallah. Boobaa dëkk bi day wàcce. Lu doon jël 5000 dinañ ko jaay 15 000 ndax boobaa nit ñi nit day jënd lu.
Mais loolu dina doy waar de.
Xam nga doomu aadama day jënd loo xam ne mbégte la koy jëndee. Boobaa du xool ne dañ koy nax. Nit buy jënd day jënd mbégte, du xool dañ koy nax. Day mel ne góor gu dem ci koy jabaram rek lu ñu ko laajee joxe. Noonu la demee jamono ñu toll.
Yow bu dul mayo yi lan ngay jaay wala yow yaa ngi door a jaay?
De lii maa ngi doog a jaay, bu dee jaay maa ngi jaay ay aso, ay casque, ay MP, waaye jamono ji ñu toll nag moom.
Sénégal daa dem final rek nga bàyyi casque yeeg yooyu.
Yëpp ngay tege, yëpp ngay xaar.
Mais affaire yi mu ngi dox.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Am nga aaw?
Am na aaw, waaw.
Est-ce que doo fa jaare takk ñaareel?
De ñaar du ma ko xool bii jamono ji ñu ngi koy détaillé 1000 francs.
Te ñaar lay jar 300.
250 la doon jar.
Léegi ngeen ko jaay 1000 francs.
Wallahi tallahi ak sa ak.
Mais loolu est-ce que baax na si yéen nag doom yaay?
Ah, événement lañu ànd ak événement.
Non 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 non.
Sénégal daa bëgg événement.
T-shirt yi nag.
Waaw, t-shirt yi moom ñu ngi koy jaayee 3000.
Mais dégg naa mayo dafa manqué ah.
Waaw, mooy xale moo manqué.
Mais mayo mag am na.
Mooy manqué mi ngi am ba léegi.
Da ngeen cee laxat jaar.
Ndax xale yi ku ne da ngaa bëgg jënd solo sa waa kër ñëpp. Loo tax mu manqué.
Mais bii nice na de.
Macha Allah.
Bi xanaa rek ma ko jox ma yóbbaale ko.
Ah bii xanaa.
Ok, noo tudd?
Abdou Lahad Diop.
Borom drapeau yi instant yaa ngi encaissé taloo ma sax.
Bilaay walaay, gis nga rek Sénégal a aaye quoi. Waaw, moo aaye suba quoi.
Drapeau yi da nga koy maye wala?
Non, maye day xaar. Jaaye taxaw.
Ba doo ma jox benn ma yóbbaale.
Waay waay, da ngay xaar.
Doo ma jox ma yóbbaale.
Non, da ngay xaar, da ngay jënd 100 lay jar.
Ñaan lay jar?
100 rek benn drapeau.
100 lay jar.
Waaw, ba brassard 500.
Brassard ñaan lay jar?
100 waaw.
100.
Waaw.
Da ngeen a yokk leen.
Non, Sénégal moo mën xaar. Moo mën a bàyyi ba dernier moment ñuy buuxante. Looloo tax bagage yi cher.
Moo tax ngeen yokk leen.
Waaw, moo tax ñu yokk.
Mais wàññi leen yéen tamit.
Non, bàyyi leen xaar bi, xaar bi lañ war a bàyyi. De profito ba muy jot ca match de poule ngay jënd. Booy supporter waaw, bul bàyyi ba mu des final ngay bëgg a jënd, day cher.
Mais da nga jëndoon lu bëri denc ko wala?
Man dama jëndoon denc waaw.
Kon yow bokkoo ci ñi nga xamante ne nii yokk nañ prix ci gros.
Ah ah ah.
Yaa yow
Ah, damay yokk kat. Damay yokk de, Burkina gañewul, Sénégal a gañe ah. Damay yokk de.
Ngeen war a maye ngeen di yokk.
Ah déet, Burkina gañewul, Sénégal a gañe, dañuy yokk.
Instant drapeau ñan lay jënd 500?
Waa yii mën naa am feeg ngoon ñu jaayee ko 1000 francs, waaye 100 lay jar.
Dégguma la.
Mën naa am feeg ngoon ñu jaayee ko 1000 francs, mais léegi waaw feeg ngoon lu nekk mën na cee am, waaye léegi moom 100 la.
Waaw, merci.
Waaw, merci.
Kon gars yi nañ daw ñëw.
Nañ daw ñëw waaw, nañ daw ñëw waaw, il est temps waaw.
Noo tudd?
Man Moussa lañ koy wax, Moussa Pikine.
Moussa Pikine.
Ouais.
Yaay borom Pikine.
Yes.
Mais dama dégg laa sànq nga ne lii ñaar nga koy jaay.
3500.
Mais gars yi bàyyi leen yokk bi yéen tamit.
Non, ñun yokkuñu ko, ñun ambulant yi, ñun marchand ambulant yi yor ni ci mbedd bi di jaay, ñun ñoo ci gën a tuuti li ñuy bénéficier, mais clients yi bu ñuy xas ñun la ñuy xas, parce que ñun ñoo nekk dernière personne yi jàkkaarloo ñoom pour jaay leen ko. Mais grossistes yi ak
Cela veut dire fu ngeen jëndee moom ñoom ñoo yokk.
Waaw, ñu koy jaayee ak ñu koy importer sax du ñoom ñoo koy yokk, mais am na ñu koy jëndaat. Bon, dugg ci biir magasin, génn ci magasin yi jënd ko, toogaat ci buntu magasin yi jaay ko mu seer. Comme période bi lii moo fi liggéey, ñun lii rek lañ mën a jënd, mais ñun ay jetons rek lañ ciy gagné.
Mais dégg naa ñu ne fii ngoon da ngeen di yokkaat de.
Non, yokk bi moom xam nga soxna si du affaire bi du loolu. Gis nga yi ñuy jënd fii yëpp di ko jaayaat fii, suñu fexe woon ñu koy liggéey ci dëkk bi, suñu amee jour yu mel ni kon du seer. Loolu mooy affaire bi. Mais ñun cure-dent sax dañ koy importer, yii yëpp dañ koy importer. Mais fii sooy bëggoon commandé benn drapeau bu toll nii bii ñuy jaayee 500, da ngay dem Kofa Bat, Kofa Bat ngay dem. Soo demee Kofa Bat commandé ko, benn 5500 lañ la koy defaree bu ndaw bii.
Mais su ngeen instant bi nii yéen a ngi gis seen bopp daal ci jaay.
Waaw, ñu ngi parce que nit ñaa ngi jënd, client yaa ngi jënd moom. Depuis commencement compétition bi ba keroog ñuy egsi ci huitième de finale ba quart de finale bi, sénégalais ñu ngi doon gagné, mais soulagé wuñ, jënduñu woon. Ñu bëri dañoo wanteeroon seen bagage sax. Mais affaire yi moom su fekkoon ne dañ koy defaree fii ci dëkk bi, amaana su période yu mel ni amee mu gën a yomb. Waaw, na ñëpp ñaan rek ndam li am, parce que kenn ku nekk sa période, voilà. Comme jaaykatu xar yi su Tabaski jotee ñoom ñooy fayeeku, instant yi ambulant yi ñooy fayeeku, nañu bàyyi.
Yéen a xew.
Ko waaw, ñun ñoo Na ñaan Yàlla ndam am ndax mu gën a yaatu.
Yéen a moomee ma.
Affaire yi lépp a dox.
Muy dox.
Léegi pot bi lañ soxla. Ñu nag Yii 500 laa koy jaayee, kii mooy médaille d'or.
Mais yii nii ñaan la jar?
Macky Sall bii lay jam.
Kii mooy ordre national des mérites de Lion. Macky Sall moom lay yëgal. Waaw, fii moom lépp day wàcc. Barke borom daa pot bi lañ soxla. Ñu nag final jaaxaluñu, yàgg nañoo finalu. Final yàgg nañu koo def, mais bii moom dañ ko bëgg a xëcc mu ñëw. Lépp leer na. Waaw, mais dara gaal seen la, yoruma drapeau ñàngal de. Man ray la ma armée bi jàngal. Mooy li ma la, yoruma drapeau ñàngal. Ray la ma armée bi jàngal. Ray la ma armée bi jàngal.
Ray moom.
Woy ma koñ ma kana laa wen daag. Maam Thierno laa tudd. Waaw oui. Wu ma Bamba mooy football. Stade Bambito la. Affaire bi Sénégal moo ko moom.
Kii laa na wut, bandeau yi laa na wut at maillot, mais gars yi dañoo yokk affaire yi de.
Dañ koy yokk.
Waaw.
Mais est-ce que du yéen yéen a bàyyi ba dernier moment?
Non, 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 non nag, mais gars yi dañoo war a wàññi quoi, parce que Sénégal ñoo xel ñu war a gis suñu bopp ñun ñëpp tamit, franchement.
Kon mujjoo am.
Mujj ma am ba léegi, maa ngi xool ba léegi de, waaw.
Mais yokk xaalis rek.
Waaw.
Non, Sénégal, c'est le Sénégal qui
Waaw, c'est le Sénégal gagne. Bu gagné moom ñëpp lañ, ñëppay gagné moom incha Allah. Mais Yàlla Yàlla am coupe bi, coupe Yàlla ñëw ren incha Allah, ñëpp gis seen bopp. Amiin waay, amiin incha Allah.
Am nga maillot?
Waaw, am naa.
Mu jënd maillot monsieur wala?
Non, sama bopp.
Waa si loo ne?
Yaa ngi fi, yaa ngi jàmm.
Ma maillot bi ñaata lay jar? Maillot daa mel ni maillot Real nga sol.
Non, man sama bos.
Real instant
Sama bos suba la koy sol, suba mooy tax. Incha Allah, nous sommes derrière le Lotion. Non, suba mooy neex. Ñu di nga rek coupe rek incha Allah. Ndam rek, coupe rek lay soxla soobee Yàlla.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Ablaye.
Mais bàyyi leen maillot yi ngeen laxas jaan, dégg naa ne.
Non, waaw, xam nga rek Sénégal moo mel ni Sénégal moo bëgg événement.
Andi bii maa koy indaale.
Amul benn, xam nga amul benn. Bàyyi leen li ngeen.
Non, mooy ñun laxasuñ ci jaan, xam nga rek ñun moom mooy loolu quoi.
Gars yi ñoo bàyyi ba dernier moment.
Voilà, loolu la. Sénégal dañuy bàyyi ba dernier moment ñu bëgg a jóg quoi. Mais ñun doon na ko am fii di ko jaay ay 3000, 4000, mais duñ jënd quoi. Dañuy bàyyi ba dernier moment nag ñu doog a jóg. Su defee nga xam nga ñun moom il faut xam nga rek yaa ma gën a xam, dañuy yokk bar, mais du si ñun quoi, billahi. Mais licence
Yéen a ngi tabaski instant, yéen a ngi tabaski.
Avant ñuy jouer suñu deuxième match, ah premier match, gars yi di caalit may mu ngi fi yomboon ba bëgg a dee, ñu koy jaay benn 5000, 4000, 3000. Mais nag bi ñu demee, xam nga gars yi gëmuñu seen bopp, te ñun dañoo gëm suñu bopp, gëm na Sénégal day dem ci kanam. Ñun dañu fierté, ay sénégalais lañu. Ah, xam nañ ne Sénégal day dem final si gannaaw Yàlla ak yonante bi, te incha Allah si kàttanu Yàlla, man maa la ko wax, si kàttanu Yàlla coupe bi dina ñëw fii si daraja Rasulullah. Nañu non, dañoo stocké bu yàgg, teg fi may di ko wanteer, di ko jaay, di leen ko yombalal, ñëwuñu jënd. Ñu toog na ba ma moment bi ñu ñëw bëgg a jënd may yi, ñu yokk may léegi lii bii boo ma joxee 10 000 ma jaay la ko. Original. Waaw, original maye la. Waaw, mais dama ne départ bi dañu ñëw wàññi maye yi, gars yi war a ñëw jënd, jënduñu, ñu toog di xoole. Léegi nag ñu demee ba gis ne Sénégal mi ngi dem, te gëmuñu woon seen bopp, mais ñun dañu gëm ne Sénégal day dem ci kanam, ñun xam nañ ko. Waaw, parce que dañoo gëm ñun suñu couleur. Waaw, kon nag moo tax ñuy jaayaat maillot yi nag 10 000. Lenn bi moom la ñuy wax Aliou Cissé, ngàcca ngalaama, jàmbaar la, champion la. Waaw, ndax nagam nagam xala cuune ñooy yor équipe di dem final, sàkkatuma ak moom mi nga xam ne ah gars yi nañ ko sigil, nañ ko ñaanal Yàlla, ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, indi coupe bi fii ci Sénégal, te incha Allah dina am si daraja.
Waaw, dafa war a iwi askan wi. Jamono bi dafa jot nag nu feetu coupe, jëlee équipe bi jam ñaajo ñëw andi ko palais. Non, maillot yi moom ñun avant Coupe d'Afrique dafa fekk nuy jaay maillot. Xam nga maillot yi moom mën da yom Sénégalais ñëpp a war a sol maillot, ndax lii fête la. Kenn ku rek ji taxaw équipe bi sol maillot, ñu wane ne Sénégal ñooy dem, ñoo dem final, ñu jàppale équipe bi. Loolu la. Modou Faye laa tudd.
Mohamed Cissé.
Mohamed Cissé daa mel ne fan sa Aliou Cissé.
Non, man non, Cissé laa sant, sama fant la et puis sama grand frère la. Nañ ko yéene mu jël coupe bi. Ndëgam xoolal yeneen entraîneurs yi xamuñu sax football, ñu ngi yor équipe di dem jël coupe, sàkkatuma ak moom. Kon nañ ko ñaanal Yàlla coupe bi ñëw fi ci jàmm ak salaam, te incha Allahu rabbi maa la wax loolu, waa ji dinañ football ak moom, bëreeg moom, bëreeg moom, bëreeg bu metti, te bu boobaa coupe bi dina dugg ci Sénégal.
Yow daa mel da ngaa jeexal de.
Non, damaa jeexal, damay jëndi waat.
Kon da ngay jëndi waat nii.
Damay jëndi waat nii.
Boo jëndee, boo ñëwee nga yokk.
Damay yokk, waaw.
Waaw,
yokk. Mais nag gars yi jënd, Sénégal lan bëgg mu jël coupe bi. Na ko jël. Day jël coupe bi. Mais gars yi il faut nag ñu waaw, affaire bi mooy yokk boppam nag, loolooy problème bi. Sénégal lu dem ba final ñuy wàññi bagage yi, gisoo gars yaa ngi ne maa ngi ne di jënd. Waaw, Sénégal lan bëgg mu jël coupe bi, Sadio Mané, waaw.
Ñaan naa Yàlla Sénégal door. Amiin. Ñaan naa Yàlla Sénégal jël coupe bi. Waaw si kat.
Mais an sa maillot?
Ah, man amaguma maillot.
Waaw, looy xaar pour jënd?
Waaw, xaar après dama jënd ko, waaw. In soob Yàlla. Waaw, ñaan na Yàlla Sénégal door. Waaw, merci. Ok.
Ban drapeau la?
Ci drapeau Sénégal 98.
Lii sa drapeau Sénégal 98.
98 daa changé ci diggante bi quoi. Dañoo drapeau bay bëgg a dee, mënuñoo jël coupe bi, ñoo tax ñu andi bi.
Moo tax nga indi bi.
Moo tax ñu andi bii nii, waaw.
Mais naka njaay?
Njaay moom mi ngi dox moom.
Mu ngi dox.
Macha Allah, waaw. Fi mu toll nii moom ñëpp a ngi ciy yëg seen bopp.
Xam naa man di nga takk ñaareel.
Waaw, fi mu toll nii moom ñaareel rek. Après moom ñaareel rek, waxaale naa ba pare, njaay coupe bi rek laa xaar mu ñëw.
Mais yokk bi tam doo leen ci wax gars yi nag, du ngeen wàññi nag ah.
Mais ci kaw la, ci kaw la. Xam nga booy bu ñu nekkee ci terrain bi di rayante, ah, ñoom tamit nañ rayante ci seen poche.
Dégg nga loolu.
Jàppale booy. Xam nga booy yaa ngi rayante di gaañu, lu ne ñu dugg ci. Gars yi tamit nañ jàppale booy seen poche.
Mais tamit booy yi, xam nga booy yi comme xale yu ndaw yi, gis nga amuñu war yéen a ci war a jàpp.
Mais lu ñëpp soxla la quoi, mënul yomb.
Instant bi daal da ngeen di tabaski.
Na Moo raw tabaski sax.
Mu ngi mel ne da ngeen di jaaxal. Dégg nga loolu.
Fi mu toll nii nii moom moo raw tabaski moom.
Mais bu coupe bi ñëwee mu gën a tee neex.
Kon dina gën a tee neex ndax coupe bi moom day ñëw.
Ah, kon baax.
Dencal boobu.
Yaa wax loolu. Tur bi?
Yàgg na, Modou la, Modou.
Modou.
Thiam, waaw.
Waaw, bu drapeau, nee na drapeau Sénégal bu bees bi moo nekk nii. Ñoo ko gisandoo, nee na Sénégal 98, nee na mu jëlee coupe bi la ñuy jël léegi def ko drapeau.
Drapeau bi dañ koy changé, vert jaune rouge mooy loolu quoi.
Ok, merci beaucoup.
Coupe du monde bi lañ soxla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Maa ngi sant Yàlla.
Noo tudd?
Anta Yaate.
Anta, loo jënd si?
Man damaa jënd si ay mayo.
Am nga?
Am naa kay drapeau bu mag, mayo def yëpp.
Ñaata nga jëndee?
Ah non, lu ma jëndee moom wax dëgg Yàlla jarul ma koy wax tamit.
Dafa cher, dama non dama lay laaj.
Xaw na cher nag, xaw na cher moom, bu yomboon tamit day gën a neex. Parce que ñun lu ñu am Sénégal moo ñu ko gënal. Waaw.
Mais lan ngay ñaanal joueur yi?
Xanaa nag ñu indi coupe bi fii rek. Yàlla may leen ndam ci barke Seydina Mohamed.
Loolu ngeen bëgg yéen?
Maa ngi ñaan Yàlla Sénégal day jël ndam bi incha Allah.
Waaw.